Waaw, ayca, kii nag mooy Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall, ah, Guy Marius Sagna mi nga naan daa bëgg kaso, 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 kaso rek. Ah, Guy Marius Sagna dem na de, yaa fi des. Yow nag moom yaa ngi ci arrêt train bi. Train bi dina la fi bàyyi, train bi dina la fi bàyyi. Gars yi dem nañ seen yoon bala fi. Plateau TFM boobu ñu lay indi sax, saa buñ la fi indee nga naan daa tàng, daa tàng, daa tàng. Plateau bi sax, clim buñ la ci defar pour nga mën a upp sax mënoo koo am. Te ñoom comprendre ne gis nga nit bu rassa bu ñëwee di wax fi nga koy dugal, bu dee day yàgg, mais defal ko ci clim, defal ko ci clim. Aïssatou Diop Fall, dama lay wax benn affaire: mun ngaa chronique, mun ngaa jàngat, mun ngaa def lu ne, mais kaay ma wax la benn affaire. Jàngat googu nga doon jàngat ci gars yi, delloo ko ci sa bopp, delloo ko sa bopp, jël ko moom ko. Xam nga noo koy jëlee moom ko? Moom mooy njugub fa ba mu juutoo ni day day yàlla dafa day boppam. Opposition bi tey nga xas Sonko, ginnaaw suba nga xas Bougane, ginnaaw suba nga xas Guy Marius Sagna, ku nekk nga xas ko. Mais yow Aïssatou, fan nga féete laa la wax? Yow daal yaay farafañe, yow yaay fuu, ku la làmb du la daj. Léegi gars yi dem nañ ensemble, léegi fan lañ lay teg yow? Fan lañ lay teg? Wutal fuñ la teg ngir yàlla nag, sama jigéen nga. Wax dëgg yàlla, bu gars yi dem bala ginnaaw, sa moroomu journaliste yëpp, ay Ahmed ay dara ak ñoo ñëpp fexe nañ ba doon dara. Aïssatou, bi nga nekkee ci Sénégal gii, am na ñu xam ne booba commencé ñu nekk journaliste, nekk nga fi directeur télé, nekk nga fi dara. Amal fula, amal sa fula ak sa fayda. Yow tamit nga seet foo dem ñu dugal la fa ci ensemble bi. Wasalaam.